Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am.
Au fil du temps nag ngay dem di bay sa waar ci art bi. Ba tey ñu gis la ngay def ay tournée internationale. C'était bi mooy sa première tournée internationale wala jotoon nga def yeneen?
Waaw, mi mooy première tournée bi, maanaam dem j'ai fii, j'ai fii, j'ai fait, mais demoon naa Paris, demaat naa Paris. Man 2018 laa demoon Paris. Ba ma defee kon yes. Waaw, ba ma ko defee demoon naa Paris.
Mais tournée bi nag moo ëpp ampleur. Est-ce que mën nga ci ñëwaat, nan la demee, comment ça, kan ñan ñoo la jàppal? Parce que tournée nag ku ne xam na ni metti wala art bi dafa fay. Vues yu bëri ba bas tey fi mu toll nii, macha Allah.
Balaa dara maa ngi nuyu Raxu Prod, Raxu Prod. Moom mu njëkk yóbbu tamit tournée. Moom mu njëkk yóbbu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal tawfiix moom aussi. Waaw, parce que nit ku nekk da ngay gore. Après demaat naa j'ai Miss Peul Labado fait France. Amoon naa tamit, waroon naa jouer Roubaix. Waroon naa jouer aussi si étudiants yi. Tournée bi nag ma àndoon sax ak MM Evans Malick ak équipe am, waa Rimini, waa Torino, ñëpp. Ah, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di nuyu sama mafia bi, ñoom Popo, ñoom Kaka, gaa yëpp. Waaw, ñoom Tafa Kara, Aada Kara ak Adama, gaa yi bàyyiwuma kenn daal. Ñoom Pabis Torino, ñoom du moom su ma limee daal damay jum quoi. Gaa yëpp maa leen nuyu, mafia bi foofu yëpp. Waaw, Awa Géwél, maa ngi siyaar ñëpp parce que ñoom tamit xam nga dañ bàyyi seen lépp di nekk ak man, bàyyi seen lépp fu ma dem, ñoom ñëpp def seen délégation, woo ñëpp, ànd ak ñëpp di ñëw chaque soirée, ñu ñëw sonn ci, jàpp ci mu nice, affaire yi ñu gérer ko. Dem nañ ba nekk ay frères quoi. Waaw, parce que tukki expérience la rek. Boo demee rek war nga fa mën a am xamel, war nga fa mën a am beneen expérience, dund fa leneen. Tey jii nii ça fait plaisir nga jóge sa dëkk dem fekk fa say mbokk. Xam nga saafonteeg ñoom, bégal leen, ñu bégal la. Loolu rek dafa neex quoi. Waaw, jëlee naa si expérience, jëlee naa si tamit beneen affaire, sant Yàlla.
Mais comment ça s'est passé, dem min bi dafa amoon ki nga wax sànq, Maxu Raxu Prod, je pense moom moo la yóbbu kon. Wala yow yaa demal say moyen bopp?
Non, moom moo njëkkoon yóbbu.
Moo la njëkkoon yóbbu. Mais bii nga mujjee def Italie
dem yi ma mës a dem yëpp musul nekk samay moyen bopp. Saa yi ma fi jógee dem la, dafa fekk ñu contacté ak ma, soxla ma, waxtaan ak sama équipe, ñu déggoo, dem liggéey, ñibbisiwaat. Loolu rek lay doon. Nekkul loo xamante ne dama jékki-jékki toog nii dem ne damay dem doxantu nii wala dara, non non. Affaire dafa nekk loo xamante ni mbirum liggéey la. Waaw, liggéey moo ma fa yóbbu, ñu woo ma, ñu nuyu tamit sama producteur ma ko suba teel. Tournée bii tamit, waaw, moom tamit mu def si ay jéego yu am solo. Souley Awalaay aussi.
Mooy bu Brescia.
Waaw, Souleymane aussi maa ngi koy béggee bu baax a baax. Waaw, parce que nag waaw, mooy li ma lay expliquer rek, moom mooy suñu jiit, mooy suñu directeur, mooy suñu lépp. Te
Alors bi nga demee tey jii nii, nga dem ñibbisiwaat. Yan lan nga ci jot a jàngat de façon générale? Est-ce que artiste jógee dem tukki ci beneen réew boo xam ne xëy na amu fa base trop, wala bu amee ñu ko bëgg tamit xëy na demeewul noonu, est-ce que c'est yomb na? Lan nga ci jëlee comme expérience?
Non, mais jëlee naa si expérience bu bëri parce que ba ma fay dem bokk aw ma fa woon base. Aw ma fa woon base mooy genre am na ñu ma bëgg te xaw ma leen. Mais ba ma demee xamante naa léegi ñëpp ñi ma bëgg foofu, du ñëpp, am na ñoo xamante ne ñu ngi ma bëgg foofu, xaw ma leen. Mais ba ma fa demee it nit ñi dañ ma wuy si chaque soir, nit ñi dañuy ñëw bu baax wuy si ñu. Xam nga tey jii nii di nga dem tamit foofu noonu xamante fa ak yeneen nit ñi la bëgg foofu, xamoo leen woon tamit, nga xamante ak ñoom, jàppante ak ñoom. Léegi man xale laa, tollaguma fenn. Te at yi li muy gën a dem tamit ñuy gën a waaw war a gën a góor gën a am expérience, gën a góorgóorlu.
Expérience bi gën a màgg.
Xam nga, parce que nit moom liggéey la rek, góorgóorlu la quoi. Léegi maak ñooñu tamit lu changé. Ba mu ñëwee Sénégal ñi ngi déggante, ñi ngi jàppante. Day mel ni famille, nit boo demee da ngay jàppante ak say nit, ngeen di def nii rek. Àdduna noonu la quoi. Lépp rek tempo tempo la. Mais mu ngi nice, waaw.
Alors artistes yu bëri dañuy faral di wax ni Covid bi mu fi jàllee daf leen xaw a impacté. Yow, est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci impact yi, bu fekkee jot nga koo dund, yi nga xamante ni Covid bi tegoon na la ko?
Waaw, métti woon na, mais man li ma mayoon chance aussi, am na lu ma am na fu ma wéeru woon, am na fu ma wéeru woon mooy sama bopp bokk, am na yoo xamante ni.
Say business su bopp lu mu teg
sama business bopp yoo xamante ni waaw xawoon na ma dimbali quoi. Amaana avant lii di ñëw, parce que man boobu fekk na ma doon def sax benn publicité, du ma wax fi bi parce que loolu weesu na.
Tout à fait.
Waaw, mais loolu ñu jëlee woon ay waaw normal, amoon nañu xéwal boo xamante ni maanaam après ñun looloo tax lu bëri yëguñu ko woon. Mais sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax, parce que loolu ñëpp yëg nañ ko. Loo muntu woon yor tamit, loo yor tamit di ko jël te dara duggul.
Te dara duggul, effectivement.
Day dem ba bu yàggee tamit dootoo fa fekk dara quoi. Mais métti woon na fépp, ah, métti woon na fépp. Ak tamit gars yi si jàpp, ah, parce que nit ku nekk am ñu la bëgg. Am na ñoo xam ne say nit lañ. Am na ñoo xamante ni saa yoo waaw soxlaa dara tey jii nii da ngay dem doxantu, xam nga boo amul sax looy wax. Ku su mel ni Mamadou Ngom ñaaw, maa ngi koy bégee. Waaw, chéri Awakan, Awakan maa ngi koy béggee aussi, maa ngi leen di béggee. Xam nga Mati Ndiaye, chéri Ilimane sama yaay, maa ngi koy béggee. Xam nga ñoo xamante ni daal ñoom loo nekk rek ñoom dañ siy dugg takk si rip. Ayda Sey sama yaay, parce que ñooñu aw ma seen fay. Mais moo ko subateel aussi kenn du moom.
Waaw, moom tamit seetaanuñu si dara, seetaanuñu si dara. Moo tax yu bëri doo ko yëg.
Jàpp na ci combat
Bu baax, bu baax a baax a baax.
D'accord.
Trop sax.
Alors ñu ngi leen di fàttali que Bass Thioung lañ fi dalal tey ci Feeling Dakar, mooy le king des ambianceurs. Alors dañuy jóge ci kabu carrière bi, ñëwaat ci li nga xamante ni mooy côté people bi. Ñu gis nga def single ak ki nga xamante ni mooy Viviane Chidid. Ah, muy single bu cartonné, actuellement mu ngi ci 10 millions de vues. Sa relation ak Viviane déjà, ñu commencé foofu. Comment ça a été? Nan ngay demee ba xamante ba war a mën a def duo? Yaa ko sentir, moo la sentir, wala comment ça s'est passé?
Non. Viviane, képp ku nekk artiste te ñàkkoo ki ñaan, da nga koy sentir quoi. Parce que bégal na képp, bégal na ñëpp. Bu ñuy nekk xale sax laay wax, da ngay toog di déglu son Viviane di kontaan. Muy mel ni son ay jiit leen affaire yooyu noonu, xam nga. Waaw, léegi am na loo xamante ni nag mooy li may expliquer rek. Viviane nekk na nit ku baax. Balaa loolu, man maa njëkk a sentir Viviane quoi. Maa njëkk a sentir Viviane mooy maanaam am na son bi moo ko defaloon sax avant lii di am quoi. Feccal Vivi benn affaire, xam nga. Sentir ko, kenn waxuma ma def ko, maa toog sentir ko comme ni ma sentiroon dafa son ne sargal Youssou Ndour. Am naa tey ji su ma amee tey ji benn feeling, xool Chérif, sentir tey ji liggéeyam mi ngi koy doxal li mu ko war a doxalee, am naa droit dugg studio, man sentir benn affaire, kenn du ma ko du kenn du may tàggu wala du may laajte, maa koy sentir quoi.
Du luñ lay forcer Tout à fait.
Def ko noonu la demee woon tamit, xam nga. Kiné Badiane aussi maa ngi koy nuyu, nekk ku baax. Nekk nit koo xamante ni aussi nit ku baax la, sama sista la. Waaw, tamit après ba ma defee son boobu noonu, lien bi noonu la commencé am, ñu sekk jàmm, sekk lu nice, mu nekk tamit sama yaay. Viviane ku baax la, nekk sama sista, nekk sama yaay, nekk sama xarit, nekk nit ku rafet xol. Maa ngi koy ñaanal jàmm fi mu toog, maa ngi koy ñaanal tawféex, mbir mi yokku. Affaire bi noonu la demee. Ah, mais son bi ci baxaw la jógee. Yee, baxaw mu la jóge woon. Après mu kii baxaw, après moom tamit mu woo ma, ñu waxtaan, mu ne dafa centre benn sound bi muy def, mu ne wax ok, amul problème. Noonu la demee, ñu dem def affaire bi benn ci benn guddi la nii rek.
Waaw, cartonné na de, son bu neex la sax.
Eh, son bi dafa nice nice. Macha Allah.
Sa dugg si bi mën nga ci ñu mayaat tuuti rek.
Waaw, mais parce que dama ne cin bokkul cafin. Vive xorom ci cin, loolu laa dugg see.
Vive xorom ci cin.
Waaw, mais ak loo weex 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 nongul mooy sa nii waa kii li.
Loolu neex na, mais tey nga gis, xam nga showbiz moom, ni muy doxee dafa xaw a doy waar. Tey nga gis polémique bu bëri am ci digganteem ak Titi. Est-ce que tey yow pare nga pour def duo ak Titi?
Man Titi laa njëkk defal son avant Viviane. Tamit bu Titi. Loolu ñu bëri bàyyiwuñu si woon xel.
Waaw, loolu nit ñi.
Titi defoon nañ son benn album moom.
Si clip boobu c'est bu ñu ko defee benn genre resto nii.
Benn genre boîte, benn boîte la woon.
Boîte la woon, tout à fait.
Ibou Ndour man moo ma woon boobu. Maa ngi koy nuyu tamit Ibou. Moo ma woon téléphone. Waaw, def Titi dafa am benn sound bu mu def. Mu ne def ma si sentir, amul benn problème. Noonu la demee woon. Après ñu dem xool son bi tamit, def li ñuy def, noonu la demee. Titi moom laa njëkk defal son.
Mais boobu ba tey, est-ce que ça va, yéen a ngi déggante et tout?
Non, déggante wuñu nag.
D'accord.
Du ma wax lu amul, déggante wuñu, mosuñu toog ba déggante.
Da ngeen tourné seen son, après c'est fini.
Waaw, film loolu la woon. Ah, Ibou Ndour moo ma woon, du moom sax moom ma woo. Mosuñu déggante sax téléphone. Ibou Ndour moom woo, ñu daje si studio bi, ma def li may def. Après clip bi tamit ñu woo ma ne ma jour temps la, ma ñëw tourner, après dem naa sama yoon. Noonu la demee. Amante wuñu numéro sax.
Mais bu Bu ngeen amaatee duo wala ngeen war a tourner, pare nga pour defaat ak moom duo?
maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Si, man awma problème boobu ci ñëpp.
Artiste bépp la soxla bu paree
képp ma soxla, mais tamit lépp sentir la rek. Waaw, nekkul ndaye ji dama yow benn son te man tamit filuma son bi may ñëw di jaay affaire faux naan la non nii, déedéet. Su ma sentirul dara, man tamit naa la ne lii mën nañ gis naa ñu def leneen quoi. Lu gën a kii, parce que nit ku nekk da ngay xool tamit, xam nga rek li nga xamante ne am nga feeling bi quoi.
Nga def ko.
Loolu kese la, mais man amuma problème ak kenn, ñëpp laa sekkal jàmm. Titi tamit maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax.
D'accord, dañuy des ci people bi ba tey parce que dañuy.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.